Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy faral di topp fii ci 7 Vision Pro ci sabal bi leen di tënkal xabaaru ayu bis bi. Tey li gën a fës tey ci xabaar yi bokk na ci tiis loolu xew kii nga xamante ni moo nekkoon njiital réewum Tchad di Hissène Habré, dawoon làqatu si fii Sénégal gannaaw ba nu foqatee nguur gi ci ay yoxoom, moo génn àdduna gannaaw wopp Covid 19 gu ko tëraloon bu yàgg loolu. Jee ju mag ju xewoon fële ca Kaolack ba ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan, sabab li di ab yàq jëm ci safaanu sa Mali yi, maanaam camion sa Mali yi nga xamante ni ñooy daw Kaolack Mali. Ñu seetlu ni sa Mali yi tàmbali nañoo fayu ci sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca Mali, tax ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji yor wàllu yale, maanaam nga xamante ni mooy transport gi ca Mali, daa di génne ab kayitu yëgle ngir daa di dakkal loolu le. Ci mbind mu mu siiwal keroog ca àllarba ga, ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna, nga xamante ni moo jiite lii di FRAPP France Dégage, ma nga cay xamle ni su fekkoon ni waa nguur gi ak waa ngóoblaan gi, maanaam waa Assemblée nationale ga wala seeni njaboot ñoo dëkk ca warab yooyu nga xamante ni foofu la wale gi daal di xew, bu boobaa dinañ ko saafara bu yàgg. La ca topp di la nga xamante ni mooy jàngu nga xamante ni gone yooyu am 13 at fa la ñu doon jànge. Njàngu boobu ñu tuddee xam-xamle, dañ koy artu bëgg koo tëj ngir ay bor yu ñu amee. Ngoro yoogu amoon ci diggante ki nga xamante ni moo di Bril Fight For, rappeur bii di Bril Fight For, ak ki nga xamante ni moo di Dieyna Baldé, ba ay li nga xamante ni mooy ay càcc ay portable, maanaam ay jollasu daal di ci mujjee xew. Ki nga xamante ni moo di Bril Fight For porté woon plainte ki nga xamante ni moo di Dieyna Baldé, police mujj na ko teg ay yoxo ba nga xamante ni moom fësal na lan moo xew ci mbir moomu dëgg-dëgg. Dinañ si ñëw ak yaatal. Yi nga xamante ni yéen i topp, lii moo gënoon a fës ci xibaar yi, nees tuut ñu faram-fàcceel leen ko. Ab sabal njabootu ki nga xam ni ñoo di Hissène Habré, doonoon fii njiitim réewum Tchad ci atub 1980, dinañu ko waajal ba nopp jullee ko ca fa nga xamante ni mooy jumaay Omarienne tey ci xal alxames ji bu 14 jotee. Bu ñu noppee dinañu ko ropp ci bis bi ca armeelu bu Yoff. Na ca ndorteel ga, gannaaw jëye ju metti ji nga xamante ni moo xew woon fële ca Kaolack ba ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan, sabab bi di ak yàq jëm ci li nga xamante ni moo di sëfaanu sa Mali yi, maanaam li nga xamante ni mooy camion sa Mali yi, te ñu seetlu woon ne ñoom sa malien yi dañu tàmbalee fayu ci li nga xamante ni moo di Sénégal yi, tax ki nga xamante ni moo di jëwriñ ji yor wàllu yele ji, maanaam wàllu transport gi fële ca Mali, génne na ab sabal di woote ak dal. Loolu lañ leen waxoon ci ndorteel yi. La ko waral nag moo di jëwriñu malien bi nga xamante ni moo yor wàllu yale gi, maanaam transport bi ak jumtukaay yi, mooy yëgle ni ab sëfaanu sa Mali moo mbëkk tey 14 ci atub 2021 ab taxi fële ca Kaolack, Sénégal. Jëye jooju nag am na ñu ca faatu. Fere yaa mer tax nañu song sëfaanu saa Mali yi. Loolu nag tax na ba ñenn ci sunu naataango yi jóg di fayu ci saa Sénégal yi. Loolu nag warul benn yoon, ndax ñaari réew yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Niñ leen ko waxeen ci ndorteel gi, gannaaw mbind mu mu siiwal démb ci àllarba ji, Guy Marius Sagna mu kuréel gi di FRAPP France Dégage xamle na ca ni su fekkoon waa nguur gi, waa ngobalaan gi, maanaam waa Assemblée nationale, seeni doom wala seeni njaboot ñoo dëkk ci warab yi nga xamante ni moo wale, maanaam inondation, kon ba tey saafara nañu loolu le. Nee na su fekkoon ni Macky ak ay jëwrinam ak seeni njaboot dañu fajoo ci yi nga xamante ni moo di sunu raglu yi, maanaam si sunu hôpitaux yi, kon seeni xar kanam soppeeku na bu yàgg. Jàngu wa nga xamante ni fa la seex ya am 13 at doon jànge, ñu ngi leen doon wax ci ndorteel gi dañ koy Waaj a tëj, ñu ngi leen di artu ci waaj koog tëj. Loolu nag li ko waral mooy ay bor yu nga xamante ni dañu ko ameel ki nga xamante ni mooy seen lebalaakoon, maanaam seen bailleur de fonds. Ki nga xamante ni nag mooy Amadou Lamine Ndour moo ko xamle ci aw vidéo bu nga xamante ni waa Seneweb ñoo ko siiwal. Woon ca ndorteel gannaaw ak ngoro yow nga xamante ni xewoon na ci diggante ki nga xamante ni moo di Bril Fight For ak ki nga xamante ni moo di Dieyna Baldé. Ngoro yooyu googu nag dafa mujjee am ci biir ak càccuk joll su, maanaam ak sàccuk portable gu nga xamante ni ay vidéo yu doy waar moo ci nekkoon, ba nga xamante ni ñu ngi doon dànqaafu ki nga xamante ni moo di Bril Fight For ngir siiwal vidéo yooyu. Ca gannaaw ga la ka nga xamante ni moo di Bril Fight For daa di dem porter plainte fële ca police ba. Police ba daal di mujjee teg loxo ki nga xamante ni moo di Dieyna. Buñ sukkandikoo ci li nga xamante ni moo di quotidien Libération, kooku nga xamante ni moo di Dieyna mujj naa wax mbir ya na mu demee. Ki nga xamante ni moo bokkoon ci la nga xamante ni mooy Sen Petit Gallé mujj naa wax mbir ya na mu demee. Nee na dafa bëggoon a rak daal di tiital ki nga xamante ni moo di corom ji, ndaxte ki nga xamante ni mooy magam ji di Ali Balde daf ko waxoon ni ko corom bi dafa nekkoon di ut yeneet ñu nga xamante ni ay coro wala ay ngoro yeneet yu yees yu nga xam ne mu ngi koy def ci seen kaw ngoro yoo, ba ki nga xamante ni moo di Dieyna Baldé fiir moo ko yóbbe ci loolu ba mu daal di càcc wala mu sàcc li nga xamante ni moo di jolla su yooyu noonu ci li nga ko dale ci 2 waxtu ci guddi, daal di koy jébbal ki nga xamante ni moo di magam ji nga xamante ni moom la ñu duppee Ali Balde. Loolu la def ba kooku moo doon envoyé li nga xamante ni moo di ay menace, ba li nga xamante ni moom lañ doon jokkoo ak ki nga xamante ni moo di Bril Fight For mooy li nga xamante ni mooy seen jollo su ko wala seen piis bi nga xamante ni moom la seen mbindaan ma amee woon. Loolu la xam ne ci li nga xamante ni mooy ca police ba. Ji li moo nekkoon sabal bi leen doon tënkal xabaaru ayu bis yi. Gannaaw ba lañ faram-fàccele li gën a fës ci xibaar yi, ñu ngi leen di jox di daje ba beneen yoon ci yeneen jotaay yi. Ki doon yaatal ak yéen di seen mbokk Pape Demba fii ci 7 Vision Prod, la chaîne des valeurs.